Dina ma fàttali lu ma xamoon wala mu xamal ma lu ma xamul woon, waaye képp ku ko déglu rek, ñaar yooyu benn benn mën la cee dal. Te la mu lay fàttale sax, la mu la koy fàttalee mooy tax ba pour nga fàttewaat ko dina jafe. Daf may fàttali toujours El Hadji Ibrahima Sakho, ne mu amee woon may boobu ba nga xam ne bu ne cas ci alquran bi rek dina la xamal loo xam ne yow xamoo ca woon. Mu mel ne daal Yàlla mooy donnale. Kon bu ma nekkee ci jotaay bi, dinaa fàttale loolu, waaye à travers administration bi yëpp ak ñi nekk ci Walfadjri, dinaa sant Serigne Adi Niass. Bu ko defee, tafsir bangoog muy raay boo xam ne Serigne Sidi Lamine Niass moo ko fi bàyyi. Otoraay bu fa daw rek, incha Allah, yool ba dina ko fekk. Lii di jàkka ji nga xam ne moom moo ko defaroon te xamul woon ne jàkka lay defar. Man sax yëf yi dafa ma jaaxal ba même fi ñuy war a def dàll yi sax, tabaxee na ko noo xam ne pour defukaayu dàll yi la, te fekk ba mu koy tabax nekkuloon pour loolu. Mais Seex moo ñëw rek, Yàlla ilham ko, mu ñëw def ko ba mu mel ni yëf yi jàkk la woon avant. Ñu ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, ñu dugg ci koor gi ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin, mu génnee fi corona bi ba ñëpp mën a wéy di taxawe seen liggéey. Bu ko defee, ñu ñaanal sénégalais yépp, Yàlla musal leen ci bépp tafaar ak bépp musiba ak bépp ay. Ñaanal ko waa Afrique, ñaanal ko waa adduna bi yépp. Bu ñuy ñaan lu ni mel, dañ ko war a matale, ndax boo ne woon Yàlla na Yàlla may jàmm jullit ñi kese, bu ñeneen ñi amulee jàmm, jàmm jële du mën a nekk. Ne ñëpp am jàmm ngir jàmm mën fee sax, insha Allah. Kon ni ñu ko baaxoo ak mu jot, ñu ngi ubbi jotaay bi ak njàngum alquran. Ki ñu koy jàngal tey nag mooy Serigne Babacar Niass. Kon Serigne Babacar Niass, bi ayatin min adikri alhakim, iftah lana hadihi aljalsa almubaraka, faltatafaddal mashkuran, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Muy boppu alquran di boppu kaamil bi, yal na ci Yàlla yëkkate suñuy mbir, soreel ñu bépp jafe-jafe ba ñu dund li Yàlla wax ci alquran ne inna ma'al usri yusran, fa inna ma'al usri yusran. Jàkk ji ay kilifa yu bare ngi ci, kenn ku ci nekk rek umma nga, wuutu nga mbooloo mu bare ci sa ginnaaw, ndax situation bi moo ñu poussé ci loolu. Bu ko defee, Serigne Adi, Sénégal a ngoog, Weeru koor a ngoog, ñu bari ca bitim réew ci sa jotaay bi, ci sa daara ji la ñuy nafare la ñu doon nab nabee ci jiitu ñuy dem foofu. Waaye fii ci biir réew mi bari na ñoo xam ne ci sa àllu, ci sa daara ji la ñuy nafaree li nga xam ne jëloon nañ ko ci daara ji. Moo xam ca marché ya nga toog sa cantine frenklaayu di def. Maa ngi proposé sax journaliste yi ñu def rek benn bés reportage. Bu demee ba Oustaz Adi tàmbali, ñu dem ci marché bu mu mënti doon rek, bu fekkente ne marché baa ngay dox wala béréb bu xaw a mel noonu, ñu def fa reportage seet. Dañuy fekk ñëpp jàpp Walfadjri di déglu Serigne Adi, fekk parewul duñu taxu dem feneen. Loolu nag ñaan, comme ni may daan faral di wax El Hadj Seydi Lamine, ñaan bu nangu la ak tawfiq, te ku am ñaan bu nangu ak tawfiq rek ñàkkuloo dara. Kon Serigne Adi, ma bàyyi la ak mbokk yooyu yëpp nga xam ne kulluhum aadaanun saaxiya wa kulluhum qulubun maftuxa rek pour déglu la, taataane ci yow ci fanweeri fan yi nga xam ne dégmal nañu ko. Bëggoon naa nga baaxe askan wi waxtaanee dara ci ngëneelu weer woowu ak li koy seetteeg yeneen weer yi ci fukki weer yeeg ñaar yi. Ñaareel bi mooy bëgg naa téere bi nga xam ne ñu bare dinañ ko ubbi di la topp, nga wax leen tuuti ci ngëneelu téere boobu, moo xam ci ki koy jàng, moo xam ci ki koy jàngalu, moo xam ci ki koy nab nabee di ijja di ba si mimara ak ki koy jàngale. Bëgg naa itam ñaari tomb yooyu nga boole ko ci sa waxtaan yi. Kon saadatul ustaaz Serigne Adi Niass, ci turu Sénégal gépp ne ñu ngi lay sant di lay gërëm te di fas yéene ànd ak yow ci koor gi yépp ci li nga xam ne mooy tafsir en streaming, nga xam ne support bu waay topp rek dina ko mën a am. Ñi ñu ciy topp itam, balaa ma lay jox kàddu gi rek, ma sant leen bu baax a baax, ndax ki lay déglu te propagande waloo ko pour mu déglu la, ñaanaloo ko pour mu déglu la, te foo tourné rek fekk mu lay déglu, kooku itam boo amee occasion war nga ko sant. Kon mboolem 15 millions yi ak lu topp yi Sénégal yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci topp bi ngeen di topp Walfadjri, rawatina tafsir bi. Ñi ci bitim réew itam, sénégalais ya fa nekk ak ña fa dégg yenn saa yi sax doo dégg wala waaye sax nga koy topp, ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, waaye itam di leen ñaanal Yàlla mi nga xam ne nee nañu sëñ Babacar Sy daf daan wax ne boo bëggee Yàlla làq la fa ak yàq àggul, fexeel ba nga nëbbatu ci fi mu waxee ne inna ibaadi. Nee na yanara boobu inna ibaadi, bu la Yàlla làqee foofu kenn du am ci yow sultaan, kenn du la mën a lor. Kon Sëriñ Adi, yaa ngoog, weer waa ngoog, Sénégal a ngoog, biir réew mee ngoog, bitim réew a ngoog, fal tatafaddal mashkuran majura.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat, summa salaatu bi akmaliha ala ashrafi wa akmali rusuli sayidina wa mawlana Muhammadin bahjati alkawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di boole juróomi baat yu ñu Yàlla boole, juróomi baat yoo xam ne jamono mënul koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu di ko gunge ak ndokkeel jëmee ko ci jullit ñépp fu ñu mun di nekk ci àdduna bi, ci weer wu tedd wu màgg wi takk ñetti walis feesal ko ak teraanga, fas yéene ñëw gane si ñu.
Benn valise bi mu feesal ko ak yërmande, benn bi mu feesal ko ak njéggal, bu ñetteel bi mu feesal ko ak képp ku ko dalal teral ko, mu libéré la ci safara, jox la sa laissez-passer ci aljana. Woowu weer di shahru ramadan al mubarak, maa ngi ci ndokkeel jullit ñépp fuñ mun di nekk. Di weer woo xam ne ñun rek la ko Yàlla jagleel, ñun xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen xeet ya ñu jiitu woon, Yàlla wërsëgaleen na leen ñi xam koor, waaye xamuñu woon weer. Waaye ñun rek ñoo xam koor boole ko weer, muy weeru lëmm di shahru ramadan, di koor gi nga xam ne moom lañ ci Yàlla sant ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Weer woowu Yàlla sant ñu ci ak jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla rek moo ko mën a fay. Moo tax sax mu ne duma wakkil malaaka mu leen koy fay, maa koy fayal sama bopp. Lu tax malaaka mënul koo gis ba koy fay? Dafa nekk jaamu Yàlla ak baatin. Moo tax Yàlla miñ koy defal mu mën koo gis, moom moo wakiil taxawul boppam ne maa koy fay, duma ko wakiil benn malaaka. Muy jaamu Yàlla goo xam ne ngistal du ko dugg. Jaamu Yàlla goo waxate gu dul koor rek mën nga koo def, boo amul sens ngistal dugg ca yàqu ko. Waaye koor moom amul ngistal. Boo naree ngistal nga dem lekk naan nëbbu ne koor gee tàng te kenn mënu ci dara. Waaye nit mën naa julli fekk julliwut, day ngistal rek. Moo tax Yàlla ne bari na ñuy julli fekk dañuy ngistal ne wa ida aqaamu ila salaati qaamu kusaala, lu tax mun a yurauna naasa. Bari na tamit kuy joxe asaka mbaa muy saraxe mbaa muy dimbale fekk na ngistal rek. Moo tax mu dànkaafu ca ne yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal ada kalladi yunfiqu maalahu ria annaas. Bari na kuy aji Màkka ci yoon wi dul jeex fekk na ngistal rek, wala sax wenn yoon wi mu dem ak a néew, bëgg lu yokk turam, bëgg lu yokk darajaam. Moo tax Yàlla ngay dànkaafu ci aj ne wa atimul xajja wal umrata lillahi, ay laali riyaa yi. Waaye doo fekk mukk fu Yàlla dànkaafoo kenn ci koor naan woor leen tama tax, doo ko gis fenn. Dafa jàpp ne ku xoor rek moom moo tax, kon ku xoor rek xoor nga. Kon jaamu Yàlla gu day noonu bu ñu ko Yàlla wërsëgalee ci weer wu màgg wu tedd wii, takk ñetti valisi teraangaam yi di ñu gane si, lañ koy wax mooy marhaban. Ñëw nga fu ñu la nammee, ñëw nga fu ñu la bëggee, ñëw nga ci ñoo xam ne tamit pare nañ ngir dalal la, muy jullit ñëpp. Te kàddu googu maa ngi ko wax ci làmmiñu jullit ñëpp, rawatina Sénégalais yi. Mu mel ni nag nuyoo boobu ma ubbee ak ndokkeel googu, dama ciy jiital kilifa yi diine yi. Yàlla dogal ñu nekk suñuy kilifa, jiite ñu ci diine ji, nekk suñuy bàyyi leer yu donn suñuy maami leer, suñuy maami leer yi nga xam ne ku leen sut tànk ñu sut la aliwa. Mën ngaa dem fu ñu demut, waaye boo ñëwee ñu wax la fa loo xamul. Suñu maami leer yooyu nag, suñu bàyyi leer yi tey donnu leen te rafetal ndonu ga, ñu leen di tuddee ay xulafaaw. Ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Moo xam tabaarakallaahu xalifa bu tedd ba Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani al Xalifa mi ñu Yàlla séddee muy suñu kilifa, ñu ngi koy ndokkeel te di ko ziyaara ci weer wi, di ko nuyu. Di nuyu suñu baaju tedd ja baax lool te sell, Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim, ñu ngi koy nuyu te di ko ndokkeel ci weer wu tedd wi. Di nuyu suñu baayu leer, di kilifa gu Yàlla baaxal ci waxam, ci jëfam, ci jëflanteem, a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Mbàkke, toog tey ci xilaafaak suñu maam ju tedd ja Mawlaaya Cheikh Ahmed Bamba Xaadimu Rasul.
Siyaara ko, nuyu ko, ñaan Yàlla yokk ko kartan ak wér. Nuyu suñu bàyyi bopp di suñu soppe lool, ñu sopp ko ngir ak dëggoom ak mbaaxam ak maandoom, di a Cheikh Mouhamadoul Mansour, ñu gën koo xam Serigne Babacar Sy Al Mansour. Moom tamit di suñu baay ju baax, ñu ngi koy nuyu te di ko siyaara, muy a Cheikh Serigne Babacar tabaarakallaahu Mansour mi toog tey ci xilaafaak Mawlaaya Seydil Hadji Malick. Waaye ziyaara tamit si Ahmed Tidiane Ba ca Medina Gunaas, si Ahmed Tidiane Seck fii ci Canaba, ak suñu baay bu tedd ba tey nekk ca Njaasaan. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Bàyyiwuñu suñu baay yu baax ya nekk Sokone, bàyyiwuñu ñu nekk Daaru Salaam, bàyyiwuñu tamit mbokk yu baax ya nekk Louga, Cerno Bachir di xalifaab tabaarakallaahu Cheikh Omarul Fuutiyu mu baax ma. Waaye suñu dëkkandoor yi nga xam ne ñoom ñoo bokk dëkk fii ñuy suñu njaatige di kër waa kër maam Limaamu, tabaarakallaahu xalifa bu tedd ba Cheikh Abdoulaye Thiaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Suñu mbokk yi yu baax yi nga xam ne tey ñoo nekk fële Louga, Cheikh Mansour jiite ko ci xilaafaak Serigne Abbas Sall, nga xam ne ren sax tafsir bi moom la ñu yéene woon jagleel ko ko. Comme ni nga waxee, Sidi Mouhamadul Amin Niass dafa ñoo jàngal yoon woo xam ne tegu ca dafa yomb, ndax jàngaleel ku jub ak njàngaleem ku maandu ak njàngaleem ku ragal Yàlla ak njàngaleem koo xam ne njàngaleem parparloo amu ca, tegu ca wow tegu ca am njàngaleem dafa yomb. Nga gis ne tafsir bi bu mosaan a jot mooy tànn ñaar ñiñ koy tuddee, bu paree wooma woola laaj ñu ci suñu xalaat. Musut koo def te waxut ci ak ñun. Kuñ koy tuddee muy ngontal lislaam lii ci mag ñi xëyaloon lislaam démb, moom lay njëkk a tànn. Bu paree mu seet ñiy dund te liggéey liggéey bu yaatu ci wàllu koom-koom ak ci wàllu suqali seenam réew te teg ko ci njub ak ragal Yàlla, mu jël ñaar ñi séexale leen. Loolu def na ko ay yoon ci suñ kanam, te bu ci nekk dafa ñuy woo laaj ñu ci xalaat, ñi bokk diisoo ca. Bu ca nekk sax ñun ñaar ñi lay yebal ñu dem ba ca kilifa googa wax ko ko. Yebal nañu ñu dem tey ca Cerno Madani, keroog bañ koy tuddee waajuram wu tedd wa Cerno Muntaxa, ñoo ànd dem waxi ko ko. Waaye tamit bu ma waxee loolu rek dugal naa yeneen kilifa yi fi jaar yëpp tuddee leen ko. Bu ca nekk rek dafa ñuy jiital ñi dem waxtaan ca ak ñoom, ñu rafetlu ko. Kon bu Yàlla dogalee tey dem nañ ba gisatuñ ko, ñu nekk ñu wéet lool ci jotaay bi, jotaay boo xam ne moo daan xuus nekk ca kanam ne yegg si leen. Mu nekkoon wos wu mel ni buñ daan teg cin, mu nekkoon ñetteel ki ñu doon ñetteel. Yàlla bu dogalee tey ñu toog nii ñun ñaar rek ñu bokk wéet ci jotaay bu mel nii, suñu xol suñu xalaat gannaaw bu muy feesee ci fàttaliku ko tabaarakallaahu ngir jëfam ju baax, ngir ak mbaaxam ak yëg gim yëg nit. Nga yëg ne kilifa la goo xam ne loo ko jàppee rek fekk mu mat ko. Boo ko jàppee ne sama baay la, da nga fekk mu mat la baay. Soo ko jàppee ne sama xarit la, da nga fekk mu mat la xarit. Boo ko jàppee ne sama nijaay la, da nga fekk mu mat la nijaay. Soo ko jàppee ne kat moom sama maanaam président la, ndax moom ak kii mooy sama président la ci groupe bi, da nga fekk mu mat la président. Amul kenn ku nekk fii tey ci majmuatu wal fajri am xewu bànneex mbaa nga am xewu naqar lu dul ba Sidi Mouhamadul Amin moo fay njëkk, Sidi Mouhamadul Amin tamit moo fay mujj. Bu ca nekk tamit buy dem dana ma woo la, ñun ñaar bu ñu amul nganta ñu bokk taxawee loola. Buy dëj, bu dee takk soxna la.
Bu dee ngénte la, ba tax na tey bari na ñu fi nekk fii tey seeni doom ya moom moo ko ngénte. Bari na fi ñoo xam ne tey ñi ngi fi seen baay ya moo ko dëj ak seeni yaay ak seeni mbokk. Rek da nga fekk mu takkaayu taxaw ne la pare naa, yéen laay xaar. Kon kilifa la goo xam ne Yàlla ko sàkkoon jox ko lim ko jox. Man dama jàpp ne nit la ko kenn mënta remplacer. Kenn kenn mënu ko. Yàlla mooy def noonu. Dafay am ci nit ñi nit ñoo xam ne loo góorgóorlu, loo bari bari xam-xam, loo bari bari hitte, mënoo leen a remplacer, ndax ñoom sampab Yàlla lañ. Ñooñu nag Sidi Mouhamadul Amin ci la bokkoon. Gëwuma ne nit mën na koo remplacer ci xam-xam, gëwuma ne nit mën na koo remplacer ci dëggu ak ci maandu ak ci teet alal ju araam ak nangoo liggéey ak dundee ñaqam ak fonk nitam. Yow bu la Yàlla booleeg moom dana la jàpp jàppin woo xam ne doo ko mën a ñàkk jàpp. Ci biir ni mu lay jàppee mënoo fexe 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 ba doo ko jàpp. Loo taxaw rek fekk na moo ca man. Kon ku mel noonu al Oustaz Xasan bu ñu fi ñëwee toog nii dañ koy wuutu tey ci fii ñu toog tey, moom mu xàlloon ko. Suñu ronkañ dana jege suñuy lox, suñuy lex, waaye suñu xol tamit dana fees. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sëmbërtal niiru ngërmande, yal na Yàlla sëmbërtal niiru ngërmande ak niiru yërmande ca kawam. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla defal. Dëgg ci loolu tamit ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi. Njaboot gu am jom lañ, waaye njaboot lañ koo xam ne tamit xam nañ li leen seen bàyyi bàyyee. Ndax boo seetee fi Seydi Mouhamadul Amin làqoo ak léegi li fi soppeeku ci kër gi al Oustaz Xasan, yaakaar naa ne moom bu fi nekkoon sax liggéey bi du gaawee nii. Waaye Yàlla nag mooy def loolu, moom mooy bind, mooy dolli, mooy def lu nekk ak leen fa mu koy jaaree. Kon Cheikh Mouhamadul Hafiz mi nga xam ne tey moom la jiital ci njaboot gi, te dafa daan wax ne dem sama njaboot am na formation boo xam ne formé naa leen catégorie benn bu njëkk ba mu xam ne pare nañ, beneen bi ci tegu nag ñoom ñooy formé beneen catégorie gi. Loolu dafa daan wax suñ kanam. Kon moom mi jiitu ci ñi nga xam ne ñoom la njëkk a formé ba xelam dal ci moom, ci xam-xamam, ci jikkoom. Wax dëgg Yàlla taxawaayam ci gannaaw waajuram wi rafet na lool. Te nit ku nekk dafa war a góorgóorlu ba sàmm ndonol baayam, góorgóorlu ba sàmm ndonoy maamam. Ki gën a yées ci nit ñi mooy ki baayam wala maamam bàyyee ko ndonu lu baax, mu sàggan ba loola réer, mu sàggan ba loola yàqu. Waaye tey ku ñëw ci kër gi wala même ñëwuloo fii ci kër gi, ngay xool tey image Walfadjri rek ni mu soppeekoo ci programme, da ngay yëg ne téye na ndonu li bu baax a baax, téye na ko tamit ak fukki loxoom. Am na téye yoo xam ne ku ko def dañ laa jàppale. Jàppale gi mooy geneen njaboot ak Seydi Mouhamadul Amin gi nekk fii ci kër gi, personnel bi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Bu ñu leen tuddee rek suñ xel ka muy njëkk a daj mooy ki ko njëkk a fekk tey ci kër gi, muy Abdourahmane Camara, nekkoon séexandooram, nekkoon baayu xale yi, nekkoon ku baax ku dogg koo xam ne kenn mënu koo nger, kenn mënu koo jënd. Waaye daanaka at rek lu teg lu néew mu fekk xaritam ba, ndax am na ñoo xam ne seen séparation du yàgg. Ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole dëkkale leen ca barsaq. Waaye tamit ñi mu bàyyee tey lenge yi, su ma limee rek juum, doyloo naa sama lim ci lim gi nga leen lim, te ñooñu may lim tamit kenn jiituwul la ci sa taxawaay di coordonner émission yi, teg lépp ci maandu, jël lépp teg ko ci njub, jël lépp teg ko ci ragal Yàlla. Ba tey koo wax ak ci kër gi ne Xasan Diouf, mu ne la ñàkk bàkkaar mooy Xasan Diouf, mu ne ñàkk problème. Ba dama mën naa wax ne daal ñàkk problème mooy problème am, amul benn problème. Kenn ku ne hubbil na la kanamam, boo waree taxaw ci liggéey bi mu taxaw ci. Émission diine yi moo koy coordonné, émission débat yi ñoom Moustapha Diop seen liggéey bu rafet yépp. Ku ca dem bay jeexal rek da nga ne maa ngi sant Xasan. Daanañ toog si lemi ne ma Asan mi nga gis karneem bu tuuti bi réew mi yépp ci nekk. Mu ne man mii sax dana am ay kilifa yu ma soxla ci réew mi, seen numéro Xasan laa koy laaj. Wax na ko sama kanam, ma toog nga toog. Kon ku al Oustaz Xasan, maanaam al Oustaz Mouhamadul Amin Niass xoolu woon la te mu wóor.
Doyloo ko ci lépp te mu doy, jiital ko ci lépp tamit te mu mat ko. Kon tey bu Cheikh Mouhamadul Hafiz ñëwee def la ngay directeur programme, lim la jox sa cër la, matal nga ko, matee nga ko ci sa taxawaay, ci sa lépp. Kon tamit ci sa yow laay taxawee nuyu la, taxaw ci yow tamit sàkku ci yow nga jotal ma sama nuyoo personnel bi liggéey ci kër gi yëpp. Dëgg-dëgg amuñu morom. Ña nekk ca journal ya, ña nekk ca technique ba, ña nekk ca quotidien ba, ñi nekk ca image ya, waaye ba ci gardien yi ci buntu yi, buntu bi sax, ñépp takkaayu nañ façon takkaayu goo xam ne da ngay wax ne sax ni ñu takkaayoo moo gën a xir, moo gën a baax bi fi Seydi Mouhamadul Amin nekkee nañ doon liggéeyee. Ñoom ñëpp yëg nañ ne Walfadjri seen kër la, te nit du bàyyi alalam. Moo tax kon lépp mi ngi gën di avancer jëm ca kanam. Yàlla na Yàlla gën leen a jàppale, gën a tàppe xol yi, nasaxal pexeem yàqkat ci seen biir, nasaxal pexeem seytaane ci seen biir, ba fépp fu ngeen bëgg a yóbbu kër gi, Yàlla may leen ngeen mën ko yóbbu fu ko raw. Comme li nga wax nag, Seydi Mouhamadul Amin lim ñu jox responsabilité la, te responsabilité Yàlla da koy laaj yowmal qiyaam. Moo tax lépp loo ma woo ne ma moom la kër gi soxla, lu ma man ak lu ma mënut, ma dagg sama yitte yépp ñëw def ko. Te yaakaar naa ne ku ñu xam-xam nañ ne déplacement lu ñu jafe la. Yàlla nattu nañu tamit ku néew yitte lañ. Léeg-léeg bu ma nit wooyee ci yeneen sax, loolu laa lay wax, ma ne la tànnal yeneen koo tànn rek, bu fa nekkee wuutuma ca. Waaye man liñ ma sant ka néew, genn wàll ga sax mënuma ko ca. Kon wax dëgg Yàlla, responsabilité bi mu ñu bàyyi, te yow mii yaa ko proposé woon pour mu jox ma tafsir bi, yow mii yaa ko proposé pour mu jox ma fatwa bi, waaye man musuma koo laaj dara. Musuma koo laaj ne ko jox ma lii, musuma koo laaj ne ko defal ma lii, loolu defuma ko def kenn. Yow ci sa bopp yaa ko proposé, moom mu nangu ko, bañ ko doxalee mu taxawal boppam sant la ne li ma proposé woon de am naa ci ndam. Ndax su fekkoon ne tey dama ko nangu woon te mbir mi demeewul na mu demee, ma am ca gàcce, ndax dañuy wax ne doomam rek la tànn. Kon lii lépp mën naa wax ne kon xasanatun la min xasanaatika, waaye xasanatun la min xasanaati Seydi Mouhamadul Amin Niass. Kon tamit yàlla na Yàlla gën koo dimbale, gën koo taxawu. Responsabilité bi mu ñu jox bu diis la, ndax Sénégal réewu xam-xam la. Bëri na ku nekk Sandaga yore kantinam, nga di ko romb mu yore yére yu xeebu, fekk na jeexal na téere yi. Bëri na koo xam ne ma nga yore sox soo xam di bay, nga jàpp ne kii du dara, fekk na lépp lu ñuy jàng xam na ko. Bëri na ko yore otoom nekk ca direction ba di dawal, fekk na jeexal na téere yi. Bëri na koo xam ne tamit takk na ay bagaasam dem moodu moodu ji, waaye fekk na jeexal na téere yi. Bi ma joxee responsabilité ma, li ma njëkk a yëg mooy ñi may déglu ñëpp ñoo ma raw. Su boobaa ma cay nas nasi, moo tax émission bu ma def balaa jeex ma baalu àq ne lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. Baye Ibou Sakho ci mën a jàngaleem dafa daan wax ne waaraatekat bu ne war naa bàyyi xel ñett ñi koy déglu, ndax ñiy wax ñëpp ñett rek ñoo lay déglu. Kii la raw fuuf, Yàlla nattu la mu lay déglu, foo yàqee xam na ko, kooku dafa jar a bàyyi xel. Mu ne ku ñaareel ki mooy ki tolloog yow aliwa, loo jàng-jàng na ko, yéen a yem. Mu ne nag ku ñetteel ki mooy ki nga xam ne yaa ko raw, moom mu lay déglu, te loo wax ci diine pare na ngir jëfee ko. Mu ne nag su moom buy wax ci diine, kooku la ci gën a ragal, ndax li muy jëlee ci moom di ko jëfee. Ndax ki nga xam ne moom moo la raw amul problème, boo yàqee rek xam na ko, xam na fa muy teg tànkam. Ki tolloo yow tamit boo jàddee yoon wi xam na ko. Mais ki gën a jaral ragal, gën a bàyyi xel, mooy ki nga xam ne dafa laa doyloo ci li ngay wax. Loo wax rek jàpp ne loolu déggee naa ko ci Walfadjri, kon wér na, damay pare pour jëfee ko. Loolu bu teguwul ci yoon rek, yow problème am nga ko bu mag a mag ci sa digganteeg sa borom. Wax jooju nag dafa ma frappé ba saa yu ma toogee damay bàyyi xel ñett ñooñu. Ñett ñooñu nag, man dem naa sax ba jàpp ne ñett ñooñu ñëpp noonu dafa soppeeku kenn ci man, mooy man li may wax ñëpp ñi may déglu ma ñoo ma raw. Moo tax dama ciy bàyyi xel di ca nas nasi, sonn ca lool, sonn ca lool. Amul benn aaya bu may firi ci tafsir bi lu dul danaa liir ay tafasir yu bari, jël seen version door koo jël, mais du ma doyloo benn tafsir bu ne rek. Danaa xool Jalaal li mu wax ci aaya ji, danaa xool tafsiru Xaasin li mu wax ci laaya ji, danaa xool Fathul Qadir, danaa xool maanaam Bahrul Madid. Bi ma gën a nag, maanaam bi ma gën a jàpp, gën koo fonk ci mboolem tafasir yi, Mooy Ruuxul Bayaan, moom laa gën a fonk ci sama tafsir. Ba ma moom sax laa jëlee firee ko kaamil bi ba mu jeex. Mu yoon bu njëkk bi jeexal nañ, bu ñaareel bi commencé nañ ba ñu ngi ci sootu Maayida. Bu ñaareel bi ci laa door a jël tafsiru Xaasin, moom laay teg sama kanam. Waaye njëkk bële lépp li ma doon tafsir ci bidaaya ba ba nihaaya ba Ruuxul Bayaan lay doon. Waaye du nekk nag moom kenn laay liir. Lu mu néew néew danaa liir lu ëpp 10 tafasir, benn bu ci nekk ma xool version bi li mu wax, dëppale ko, seet nu ma ko mën a méngale ak jamono, door a addu ci aaya ja. Loolu lépp nag dama respecté ñi may déglu, moo tax du ma foyee kàddu, du ma ko foyee, du ma ko foyee tamit, du ma ci wax rek maanaam. Te moom dafa ñu ko yàgg a wax, dafa ñu doon wax ne li ma leen di ñaan daal, lépp lu ngeen wax nekk lu ngeen mën a teg seen baaraam, bu leen wax mukk lu ngeen mënul teg seen baaraam. Wax jooju nag mu wax ma dafa des ci sama xol, moo tax lu ma la ci wax ci kartanal Yàlla, jàpp naa ne ak li may gàtt gàtt xam-xam, lu ma mën a teg sama baaraam lay doon, lu ma ci wóorul ma noppi ca, lu ma ci wax. Kon nag dafa ñu daan wax tamit, wax dafa xaw a dansé. Maa ngi leen di ñaan yéen ñi nekk sama kër gi di Walfadjri, bu leen ci leble bor, bu leen ci fay bor. Loolu yàgg na koo wax. Wax boo ca leblee mu yàqu, boo ca fayee ko bor tamit mu yàqu. Loolu lépp moom dafa ñu jox liggéey bi ba pare, jàllar bi ko bu doon ab yan mu téeñal ñu ko ci biir téeñ bi tamit mën a jàpp leen ma yan leen ko. Kon kooka ku neex a liggéey la, ku neex a jàppalanteeg la. Kon du ñu def lu dul ñaanal ko Yàlla. Moo tax kon voie bi mu bàyyi ñu muy yoon wi wu neex a jaar la. Wan nañu yoonu ñan ñoo yeyoo ñi war leen a tuddee tafsirul Quran bi. Wan nañu ko bu baax avant muy dem. Bu ko neexoon jël décision am, ku ko neex mu tuddee, ñun duñ ca yëg dara. Waaye bu ca nekk bala koo def danaa toog nga toog ñu bokk waxtaanee ko ba pare. Buñ demee ba dogu ca, mu ne ma ànd leen yéen ñaar ngeen dem. Su ko defee dem seeti ko, ngeen waxtaan ak yow. Yow lay wax ne na nga coordonné ko ba xam ban heure la fay ne. Bu fa waaji nekkee ba jox la kàddoom, maag yow ñu door a ànd dem defi loola. Moo tax tamit ñun rus nañu Seydi Mouhamadul Amin wane gannaaw ñii jël yoon wam ñu jaarale woon ñu tuddee tafsir bi, koo xam ne bu ñu ko tuddee ñëpp ne ah cam kii de wax dëgg Yàlla te yow xutoon ñu ko tuddee tafsir bi. Kon ren amoon nañu yéene li tuddee ko ki nga xam ne liggéey na ci diine waar wu yaatu di Sëriñ Abbas Sall. Waaye nag situation bi ni mu demee moo tax ñu bàyyi ko. Bu ñu Yàlla demee nag programme bu njëkk a amati, moo xam tëjte ba la, moo xam beneen ubbee la, ci moom tamit lañuy tàmbalee. Su ko defee kon jamono nu mu ñëwee rek nga jàppee ko, waaye ku bëgg a ut ci jamono lu amut, jafe-jafe dikkal la. Ñi ñaan ci barke weeru koor wu tedd wii, Yàlla dëgg ci jeexal corona bi. Yàlla mën na ko, du ma wax sax ci réew mi di Sénégal, waaye damay wax ci àdduna bi yëpp, ndax àdduna bi fekk kenn mi ngi am benn réew mi ngi am kaa rek, kaa boobu àdduna bi yëpp ko bokk. Ndax ba ñu toogee fii di dégg kaa ya ca Siin, ñu bëree bëri foogoon na ñun suñu yoon nekku ci. Waaye tey loolu di waaxu di waaxu di waaxu ba ñëw fii. Àdduna bi léegi benn ndab la, ñëpp ko bokk. Buy teraanga ñëpp koy bokk, buy xéewal tamit ñëpp koy bokk. Xam nga bi ma bëggee ut rajo ak léegi lu mu néew néew mat na 10 at wala mu jege ko. May seet man naka laa ko koy waxee ci mbaaxam. Wax naa la ci ñu waxtaan ci lu bari. Benn bis ma ñëw ne la ah man daal bëgg naa ut ñaari rajo, benn bi ma def ko Kaolack, benn bi ma def ko Kaffrine. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci daara ji, am nañu xam-xam, ma bàyyee leen ko ñoom ñi mën caa feeñal seeni xam-xam. Waaye nu ma koy waxee Sidi Mouhamadul Amin daal jaaxal na ma. Waaye keroog ba ma ñëwee toog maag yow ak Yàlla, ma wax ko ko ci saa si la ne ma dama lay mooy damay yëkkati son fréquence bi, am fréquence bu mu tudd ne damay yëkkati jox la ko sa kanam. Waaw, ma ne ko ah sëñ bi yow de fi nga mënee ñun mëneewuñ ko, da ngaa tëb dooree ci asamaan si door di wàcc. Waaye man damaa bëgg a commencé Kaffrine door a jaar Kaolack ba may ñëwee Ndakaaru. Mu ne ma danaa la booleeg ñi lay mën a toppatool ba nga mën a am fréquence. Sonn ci foo ministre bi dox ci lépp ba mu paree ba ma nekk ca, mu woo la woowaat ma, ma ñëw, mu ne ma demal nga laajte matériel yëpp yu war a dem ci sa rajo bi yëpp nga calculer ko, bu ñëwee ma fay ko. Kon Sidi Mouhamadul Amin kenn mënu koo fay ci mbaax, loolu kenn mënu koo fay ci yitte ak ci mbaax ak ci bëgg nit ak ci mën a jàpp nit. Rajo yooyee tey man keroog ba mu ko taalee mu tàkk, ma yëkkati ko teg ko ca loxol ñooña, ñaari yoon laa ci mos a wax. Mooy keroog ba ma ko ubbee wax la ma ca war a wax benn bi, beneen yoon bi yàggul ay weer lay toll. Bu ko mooyee booba léegi sax aw ma joti sax toog ci rajo di wax. Du rajo Kaolack bi moom ba ma ko ubbee ba léegi mosuma cee wax benn yoon moo ci wax amul. Bi ma def Kaffrine ñaari yoon laa ci mos a wax. Bu ko mooyee Teg naa ko ci loxol ay nit, bàyyi ko ci seen loxo, ña ngi koy doxal. Ngi beesalaat suñu cant ak suñu nuyoo ci ñi nga xam ne ñu ngi déglu waxtaan yi ñuy def te di ko topp jamono ju nekk. Waaye lu sa wax bari bari, bu ko kenn dégluwul rek tuddutul wax, mais waxtu la. Moo tax boo wéetee sax di wax, kenn dégluwul la, bu la nit gisee day wax ne yow looy waxtu nii. Kon ki dëggal sa wax ji ba def ko muy wax, kooka Xasan amuloo fayam. Kon ñi nga xam ne saa yu ñuy addu ñu dagg seeni yitte di déglu waxtaan yi, am na ñoo xam ne jaral na leen sax buñ daanul yeewul fajar ñu doxee fa di yeewu fajar. Am na ci ñoo xam ne déglu rajo doonutoon seen baax, Yàlla xiirtal na leen ca loola ñu jaaree ca di déglu rajo. Am na ca ñoo xam ne mosuñoo baaxoo di julli, waxuma la julleeg fajar, jaaree nañ ca di julli, ñii jaaree ci di jàng alquran, ñii jaaree sax doon liggéey yeneen i liggéey ñu mujj bàyyi ko, ami soxna takk, maanaam takk seen kër dem di sàkku ji xam-xam. Loolu tey su ma la ci doon limal ñi ko def rek xaw ma nuñ toll. Kon ñooñu ñëpp ñun amuñu seen sant, Yàlla rek moo mën a fay, Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Tafsir bii bu jotee Xasan, dana am ci dëkk yoo xam ne tey ci àll bi dañ koy jël branché ko ci seen rajo yi jumaa yi, dëkk bi yëpp di ko déglu. Loolu tey suñ la doon limal dëkk yi koy def, kenn xamul la ni mu toll. Ñaareel bi, am na ci rajo yoo xam ne tey yi nekk ci àll bi, bu tafsirul quran bi ko xasee jot, dagg nañ seen programme, bu xasee jot dañuy jël seen rajo yi synchro ko maanaam ak Walfadjri, feek tafsir jeexul duñ amaat beneen programme. Loolu tamit kenn xamul nuñ toll, lu kenn mënu leen a am seeni fay. Am na ñoo xam ne ña nga Kébémer seeni rajo yi ak ñi nekk feneen, bugguma koo lim, ñi nekk sax Banjul, Serekunda, ba léegi am na ki ñoo xam ne tey tafsir bi moo nekk seen programme ci maanaam bu jotee. Am na ci rajo yoo xam ne ku mel ni Alain, rajo bu nekk Amérique, lu ñu def fii rek dana ko jël jàllale ko foofa ci Amérique. Su ko defee ñooñu ñëpp di ko déglu. Kenn mënu la wax ñu koy topp fii ci réew mi di ko jàllale seeni rajo ak ñi nekk bitim réew, kenn xamul ni ñu toll. Moom mooma sax moo taxoon benn année dafay defal anniversaire rajoom bi, daggal ma billet ne naa dem Amérique defal leen foofa conférence. Mu nekk jarbaatu suñ mbokk suñ Ousseynou Laay, waaye cofeelam ci ñun mu jël engagement yépp ñu dem defali ko loola. Kon rajo yi koy topp ci réew mi ak ci bitim réew, bu jotee rek ñuy synchro, loolu xaw ma niñ toll, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaye am na ñoo xam ne dañuy tafsir comme ñun, ëpp ñu xam-xam, waaye dañu tànn bu ñu commencé suñu tafsir bi ñu aj seen daara ja, mais daal dañuy bàyyi ñun bañ jeexal, ñoom ñu door a tàmbali. Mais tant que jeexaluñu ñoom duñ tàmbali seen tafsir ba. Te ñooñu jumaa lañu yore, ñi yore ay jàkka, ñi yore ay daara, ñooñu tamit mënuñ am seen fay. Même fatwa bi tey am na ñoo xam ne daaray alquran lañu yore, ñi yore daaray xam-xam, dañuy ne dañuy tere seen ndonga daara ya lu dul nañ dem di seetaani fatwa. Bu jotee da nga gis ñoo xam ne dañuy dem dëkk ba par dëkk, ñii di dem gox par gox dem seetaan fatwa bi. Loolu seen sëriñ daara ya ñoo leen ci defal autorisation, bu jeexee ñu door a demaat. Loolu bu ma ko doon lim mënuma koo jeexal. Kon dëgg-dëgg darajaay wax mooy darajaay déglu. Kon ñi nga xam ne ñoo dagg seen hitte di ñuy topp di ñuy déglu, amuñu seen fay, Yàlla ñu leen Yàlla fayal. May tëjee nag sant ñi nga xam ne bu weeru koor Musaa na jot, ñii ñi ngi bàyyeekoo ay raison, dañuy ñëw fii ci maanaam Ndakaaru woor si fi, ut fu ñu dal. Tafsir bu jot ñu ñëw di buuxlante ci buntu Walfadjri. Ñii ñëw ñi mën a dugg, ñii di ñëw mën a dugg, waaye lu tax ñu découragé wu, bët bu set rek danañ ñëw. Am na ñuy bàyyeekoo ba Tamba ñoo xam ne tey weeru koor wi tafsir bi moo leen di indi, ñu ñëw fii toog, bu koor gi paasee ñu demaat ñibbi. Am na nag mbokk moo xam ne wala mbokk yoo xam ne dañuy bàyyeekoo ba bitim réew, kenn mënu leen tudd tuddloo Cheikh Tidiane Thiam. Saa yu jotee rek mu bàyyeekoo Amérique, amul benn bis tamit bu muy tardé, bu jotee mu dox téye kaamilam ba ñu jeexal mu dem. Ñii tey nga lim, kenn ku ci nekk yaa ngi yenn responsabilité boo xam ne bu diis la, lu mel nii rek moo la mën a déplacé. Mel ni Alaaji Keeba Njaay mi, Sëriñ Abdou Lahad Diouf mi di conférencier di borom xam-xam, waaye bu jotee ñoom tamit heure bu ne aaye bu ma sote sax moom mooy taxaw ne ma bàyyi nga aaye sàngam. Moo tax léeg-léeg ma ne ko mënoo ñàkk ci tafsir bi, moom tamit du téye sax kaamil, mais aaye boo jël rek xam na ko, xam na saar xam fi mu ne alquran mooy léppam. Kon moom tamit amuñu fayam, rawatina Alaaji Malick Njaay mii nga xam ne nag mooy bàyyu tafsir bi, ndax ñun ñii ñëpp tey mooy suñu njaatige, di kilifa gu baax, ku yaatu dënn, ku yaatal.
Su ko defee moom tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm, bàyyi yitteem yépp. Alaaj Dramé bu jotee mu dagg liggéeyam ñëw di coordonner liggéey bi, sonn ci lépp. Ahmed Sané daara par daara, man damay ñëw ba toog door a xam kuy jàng. Mooy dem ci daara yi, dem seeti kenn ku ne kuy jàng. Bu ma ñëwee ba toog ma bind tur wi, bindal ma madrasa bi, ma door caa jaar. Kon kooku tamit kenn amut fayam. Si Aliou Ndaw, xalifa bu tedd ba Baye Laaj Umar moo lay wax ne bu leen ko waxati bëlëb, da leen ko wax Aliou Ndaw. Kon moom tamit gis nga ko, kilifa yu bari ñoom Mbay Njaay ak ñeneen moo daan coordonné ñoom di leen oo ñu ñëw fii daan fekkee tafsir bi. Ñooñ tamit lu mel nii tax, waaye kenn ku ne dana bëgg a ñëw. Ñenn ñi ay ministre lañ, danañu bëgg a ñëw. Ñenn ñi ay député lañ, dañuy bëgg a ñëw. Ku mel ni Alioune Tine da daan ñëw. Ñu ci bëri moom mii mooy coordonné ak ñoom. Ñun duñ ci doon dara, dañuy ñëw toog rek door a xam ñun ñi fi teew. Kon rawatina nag ñi nga xam ne fuñ toll dañuy tasaare waxtaan yi te utuñu ci benn dërëm. Ku mel ni Abdoul Aziz mii amul benn waxtaan bu ñu def lu dul ba def na ko ci ay kele, def ko ci ay carte mémoire am, yore kiyam. Ku ne bëgg naa rek mu taal weloom ñëw jox la ko, du la fayee ko benn dërëm. Loolu xam nga kooku kenn amul fayam. Tafsir bi ñu def ko tey nekk na kaamil, bàyyi ko Fatiha ba ci minal jinnati wan naasi. Moom man mii di wax ak yow sax awma ko, waaye moom tey moo ko am, tasaare ko. Ku ko am ñaareel ci moom nga ko amee. Waxtaani fajar yëpp ñu def yëpp, benn bu ci nekk boo ne sëy laa bëgg, mu ne la nangami waxtaan la. Nga ne damaa bëgg a dugg ci fase, mu ne la nangami waxtaan la. Boo ne tiim wala nga ne jàpp, amul benn point ci lislaam bu dul ba waxtaan nañ ci rek, moom mi yor na ko. Ak man mi toog di xarit di soppe moom tamit, heure bu nekk mi ngi sonn ci internet bi di tasaare waxtaan yi, di ko jël di ko jox nit ñi. Abdoul Aziz mi li mu yoreel ay nit ci waxtaanu fajar, comme tey dama ne ko yow sax yaa daane suñu rajo yi, parce que ñun suñu rajo yi mënuñoo dañuy fay courant def nu nekk, waaye moom da jël rajo yi di ko tasaare ci waxtaani fajar yi, duñ fay dara. Su ko defee loolu tey kenn xamul ñu nekk bitim réew, heure bu nekk bu ñu toogee tey dégluwuñ ko, jàppuñu ko sax, ñu xoo ko. Yaakaar naa li adhéré wu ci moom ëpp na 100 groupe yoo xam ne moom moo leen di jox waxtaan yi. Ñooñu tamit jaareel bi ko joxewaat ko feneen. Wal fajri buy jàll rek moom tamit jël na ko di ko def pari 15 minutes. Ci amul benn bis boo xam ne loolu amul. Même bu toogoon benn kii tëbal sax dem tukki, gaa yi xoo ko. Kon moom mi ak Ousmane mi toog dëgg-dëgg ñi ngi liggéey liggéey bu ama am solo ci internet bi ci wàllu woowu, te ñun yëguñ ci dara, xamuñu ci dara. Kon tamit yàlla na Yàlla fay ñëpp rek, taxawu ñëpp. Sama dernier kàddu daal mooy sant ak gërëm. Sant la yow tamit sa taxawaay, tabaarakallaahu ci kër gi. Dama la waxoon man jàppoon naa la, waaye maa ngi la gën a jàppee bi ñu demee Màkka, ndax dañuy dem wëri Kaaba gi ñëw war a tëdd sonn. Oustaz dana wàcc wut connexion, fexe ba jokkoo ak waa Walfadjri yi, seet lan moo xew ak ndax émission bi mi ngi dox ak doxul. Heure bu ne mi ngi nekk Màkka, mais terewul émission yi moo koy doxal. Te da ngay ñëw dem fanaan nekk sonn sonn ba nga xam ne taxaw sax doo ko man. Waaye moom tant que kër gi teguwul ci yoon rek du dem, du ñëwaat tëdd foofa. Bu jotee ñu ànd dem ca Kaaba ga, bu jotee ñu dem fu ñu dem di siyaara ji. Kon moom Sidi Mouhamadul Amin mi ko tànnoon teg ko ci suñ kanam, ñun ñëpp juumuñ, moo ñu jiite ñun ñëpp, waaye warul kenn ne maay sa njiit. Xeebul xalaat ak kenn, gardien ba gën a tuuti ak sëfoor, ñëpp gërëm nañ al Oustaz Xasan ci taxawaayam. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla. Li ñu ñaan daal ñun daal suñu combat mooy lii Seydi Mouhamadul Amin yëkkati woon bu mu daanu rek. Moo tax kon am nañu jot, amuñ jot, danañ dagg suñu yitte ñëw di ko fekk si. Xam nañu fii ñu toll man amatuma jot sax di defi émission. Defi émission ci ay rajo yii, waat naa ci Yàlla bu duutoon ak Seydi Mouhamadul Amin amatuma ko jotam. Waaye nag moom comme yëkkati woon na liggéey bi teg ko ci suñu loxo, luñ mën ak luñ mënul yëpp dañ ko ci def. Kon Sidi Lamine daal Yàlla nañu ko Yàlla fayal te yokk leeram. May ñaan nag sama kàddu yi ku koy dégg foo mën a nekk, nañ ko defal benn fatiha ak 10 qul walaahu ak benn ak ñetti péri salaatul fatiha wala salaatu bàyyi bu waay man. Yemale moo ko nag ci saal bi, waaye képp ku dégg sama kàddu rek foo mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, nga jàngal ko ko te yéene ko, yéene waale ci tamit njaboot gi mu bàyyi fii Mouhamadul Hafiz jiite leen. Yàlla na Yàlla teg leen loxo ba fépp fu ñu bëgg a yeggali liggéey bi, Yàlla may leen yóbbu ko fu kawe seen njort. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح والدنا سيدي محمد الأمين وأدخله يا ربي أفصح جنتك مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي صلوا عليه وسلم وتسليما. صلى الله عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jotaayu tafsir ak Oustaz Hady Niass, bés bu jot ci waxtu wi.
Dal leen ak jàmm ci librairie papeterie Daara J LPD. Ca LPD, ay ndaw yu xarañ mën seen liggéey ñoo leen di dalal ngir bégal leen. LPD, ñun ñooy leader ci domaine papeterie fii ci Sénégal. Rax ci dolli, di ngeen fa fekk itam bépp matériel bureautique, ay cartouche d'encre, ay ordinateur portable yu mujjee génn, ay modem, ay disque dur yu am capacité, ay antivirus bu ci mel ni marque bi di Kaspersky, ñu ràññee ko fépp ci àdduna bi. Waaw, yéen parents d'élèves yi, ñëw leen ci librairie papeterie Daara J, ndax di ngeen fa fekk ay gamme produits scolaires yu am solo, moo xam cahier la, ay sac, stylo ak bépp xeetu livre, ndax ñun ñooy numéro 1 ci wàllu vente scolaire fii ci Sénégal. Librairie papeterie Daara J, ñu ngi fii ci rond-point Colobane, rue 14 angle 45, téléphone 33 823 41 30.